IM Pro TV, la chaîne qui vous définit.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yépp, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ziyaar leen, ndokkeel leen mbooleem kuy seetaan IM Pro TV, di la ziyaara bu baax. Ñu dellu siwaat ci seen émission Al Ahmadiya. Tabaarakallahu, ni ngeen ko tàmmee gis, seen mbokk Mouhamed Jamil Niang daan invité ci jotaay bu ne ci benn boroom xam-xam, waxtaan ak moom ci benn point. Waaye ngeen gëjoon ñoo gis lool, tabaarakallahu, nekkoon ci ay mbir di naan jàmbaar moom du daw, day wuti doole. Tabaarakallahu, tey nag ñu fas yéene ñun ak yéen ñu nafaranteeg yéen nab nabi ak yéen, tabaarakallahu, ci wàllu koor, def ko ay bind yoo xam ne nii dina concerner ñi nga xamante ni ñooy al mubtadi'uuna yi, maanaam ñi nga xam ne ñooy tàmbali. Li ma si jublu mooy ñi nga xam ne seen xam-xam sorewul ci téere yi, waaye ñu ngi xaar ab ustaaz wala ab ku xam jottali leen, ñu mën a xam fi ñuy teg seen tànk. Ndax bëri na ñuy woor, tabaarakallahu, te seen koor gi liñ ci am mooy xiif ak mar, ndax yéene ba nuñ koy defee xamuñu ko. Est-ce que ngant bi tax nit ku war a bañ a woor dal na leen, ñoom xamuñu ko. Pour sa koor nangu ni ko Yàlla bëggee ak ni ko Seydina Muhammad santaane pour ñu defee ko noonu, ñoom xamuñu ko. Ñooñu nag lañ fas yéene ñoom waxtaan ak ñoom, donte gënuñ leen koo xam, waaye wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Yént bi ne woon na, Yàlla ne woon na Seydina Muhammad del fàttali jullit ñi. Di nuyu bu baax suñu kilifa nga xam ne dimbali nañu, tabaarakallahu, ci programme yu bari, ànd ak ñun ci liggéey bi, di suñu bàyyi, suñu kilifa Alaaji Mor Tijaan Ñang, di ko ziyaara bu baax, di ñaan Yàlla guddal fanam te bàyyi ko ci ba ci kanam ak mbooleem jullit. Bu ko defee, xam naa dañuy bañ a sànq waxtu wi, dugg ci waxtaan wi ci lu gàtt lu ñu tënkoon rek ngir leeral ko ci ñenn ñi nga xam ne ni ma ko waxee woon seen xam-xam matewu ko. Waaye nag mbokk yi, laata ñoo leeral, dinañu dugg ci benn point bu nga xam ni, wala ci ñaari point yoo xam ni dafay feebar ci nit ñi, rawatina réewum Sénégal. Mooy que diinal islaam, la cay farata ak la cay dul farata, xam ko dafa war, te ñàkk koo xam dafay tax ñàkk jaamu gu mat. Looloo waral Sénégal koor ni ñu ko jàppe ñoom ak ni ko suñu boroom jàppe dafa wuute. Li tax ma ne ni ñu ko jàppe dafa wuute ak ni ko sénégalais yi jàppe wuute, wala boog ni ñu ko jàppe ak ni ko suñu boroom jàppe, parce que koor dafa am ay rôle yu mu war a jouer ci doomu aadama. Rôle yooyu nag, su fekkee ni koor dafa ñëw ba dem te defu ko ci yow, xamal ne sa koor kon jar naa xoolaat. Bi ci jiitu, xam nañu ni dañuy wax benn histoire wala benn xikma Bu Yàlla jëflante ak bakkan ci bi mu ko bindee, ndax dañu wax ne bakkan bi ko Yàlla bindee, laaj ko ne ko: "Bakkan, yow a kan ak man a kan?" Daf ko tontu ni ko: "Yow a yow, man a man." Yàlla ne ko: "Ah waaw." Ci gàttal rek, Yàlla dugal na ko safara, mbugal na ko façon mbugal bu nekk, indiwaat ko. Bakkan ne ko: "Ah, yow a yow, man a man." Waaye Yàlla daal, bi mu defaree bakkan, jéem koo tëj, wax nañ ni lam ko tëj matul sax ay waxtu, ñii ne ëpp na ko, waaye lu ci mënti xew daal, Yàlla tëj na ko pour bañ koo lekkloo, bañ koo naanloo. Yàlla génneewaat na bakkan, bakkan door a d'accord ne: "Yàlla, yow la, waaye man la sa jaam bu doyee di bi nga xam ne may sàkku sa ngërëm, yow la borom bu tedd bu màgg bi."